Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk ñu leen ziar, wàcc naa leen jàmm, ngeen di Diasar TV. Tey la jeudi 6 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ koy door ak kii di Abdoulaye Ndiaye, nekkoon chargé de communication des Farba Ngom. Moom Abdoulaye Ndiaye nag condamné nañ ko lu toll ci 6 mois de prison ferme, ba pare amande ko lu toll ci 200 000 francs. Moom daal li ñu koy toppee mooy division des fausses nouvelles. Moom daal, moom Abdoulaye Ndiaye daal loolu lañ koy toppee. Nga xam ne si daal moom 6 mois yoo xam ne du koy tëdd, ba pare amande ko xaalis boo xamante ni si toll na ci 200 000 francs. Moom Abdoulaye Ndiaye da ko war a fay. Ñu ne fële ca Saare Jimbi a Jaanaba Sédhiou, ñu ne daal dañ faa gis koo xamante ni ci daal dafa faatu, maanaam daal corps sans vie daal moom lañ gis. Loolu ñu ngi ko gis mercredi matin ci forêt bi nekk village Saare dans Saare Jimbi, nekk ci Sédhiou. Ñu ne daal dañ faa gis koo xamante ni ci daal kenn xamu ko daal, maanaam corps sans vie la daal. Nga xamante ni si daal ñi di enquêteurs yi tijj nañ ci ab enquête boo xamante ni si daal lu waral kooku faatu ak kooku mooy kan. Dañuy ñëw ci journaux yi, doore ko L'Observateur. Moom nag la mu wax mooy l'état touché au cœur, le trésor public cambriolé. Ñu ne daal lu doy waar moo am ci fële ca trésor public. Ñu ne daal malfaiteurs bi ñu ñëwee dañoo ciblé bureau stratégique bi nga xam ne si daal moo nekk ci deuxième étage, nga xam ne si daal fa la direction information nekk. Ñu ne daal foofu nag balcon bi bunt yi dafa tijjeeku, nga xamante ni si daal bagage yu bare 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 foofu ca trésor public yóbbu nañ ko fa daal. Nga xamante ni si daal ordinateur yi nga xamante ne si fa lañ denc maanaam information bu jëm ci wàllum finance sax, bu jëm ci trésor public sax dañ koo yóbbaale. Nga xamante ni si daal gis nañ ne bi nga xamante ni si way takk der yi ñëw nañ, bu ñu ñëwee daal gisuñu fa benn trace, gisuñu ko daal. Nga xamante ni si daal day mel ne cambriolage bi nga xam ne am na fee, ñi ko def daal day mel ne daal lu ñu xam la daal. Nga xam ne benn trace gisuñu fa. Nga xam ne si daal vigile bi nga xam ne moo fa monté woon ak GMI bi nga xamante ni si daal M ñaax lañ bind, nekk agent de police de la compagnie des groupements mobiles d'intervention GMI, nga xam ne a Goudiaby. Ñoom nag ñii di waa sûreté urbaine convoqué nañ leen. Ñu ne daal vigile bi daal ak GMI bi convoqué nañ leen. Nga xam ne si daal procureur de la république sax ña ngi ko cay saisir pour mu mën a ibbi ab enquête ci mbir mi daal. Nga xam ne si daal trésor public, nga xam ne si ñu ne ki nga xam ne si moo nekkoon seen directeur bi nga xam ne si daal démb la faatu. Bi mu faatoo daal ak fii lii amee daal sorewut. Nga xam ne daal mbir mi daal day mel ne ñi nga xamante ni si ñoo ko def daal nekk nañ lu ñu xam lool. Lii daal l'Observateur xamle. Yéen kay moom dafa ñëw di xamle lu doy waar la xew ca fële ca faculté des lettres. Ñu ne daal foofu daal mbirum gonflé note daal moom lañ fa gis. Nga xam ne daal mbir mi da ngay joxe xaalis wala kaay tëdd nii daal la ko Libération xam ne daal. Mu ne Victor Mathieu Mondourou Diouf, l'étudiant en master, moom moo doon démarché clients yi. Nga xamante ni daal commission bu ne 50 000 par dossier, nii daal la ko doon defee. Moom nag Victor Mathieu Mondour Diouf mu daal la ma xam ne daal mooy mbir mi moom moo ko doon négocier. Nga xam ne si daal quatre cas moom la ci traité. Waaye ki nga xam ne si mooy Doudou Faye nekk l'ancien contractuel de la faculté, moom nag moo doon manipuler notes yi, moom nag dafa daw. Ki nga xam ne mooy juge bu troisième cabinet nag, moom la ma xam ne rek mooy ki nga xamante ne si mooy Doudou Faye nag, comme dafa daw, def nañ ko mandat d'arrêt, fu ñu ko gis rek nañ ko jël dugal ci kaso bi. Mu ne ñi nga xam si ne seeni tur mu ngi ci liste bi, ñoom nag muy góor muy jigéen, maa muy étudiant muy étudiante daal, nañu xam ne dossier yi dana ko jébal ñii di magistrat yi. Mu doon lu doy waar nga xam ne si Libération lii la xëyee, mu doon lu yéem nit ñi lool. Gonfale ay note moom nekk na lu doy waar daal, nii daal la ko Libération xam ne. Moom dafa ñëw di xam ne daal mu ne daal état daal déterminé na daal. Dem ca conseil des ministres daal, ki nga xam ne mooy président bu Sénégal de Bassirou Diomaye Faye nag wax na ki nga xam ne mooy ministre des finances du budget daal, xam na ko daal mbir yi daal nu mu gën a gaawee daal nañ ko def, surtout lii du dette intérieure bi nga xamante ni si moo am ci réew mi, maanaam bor yi nga xamante ni ameel nañ ko entreprise yeeg yooyu daal. Loolu daal la Sénégal bëgg Taxaw ci ay borom daal, maanaam daal lu mu bëri daal wax na kii di ministre des finances et budget daal nu mu gën a gaawee daal nañ ko fayee, surtout bi nga xamante ni mi ngi ci biir réew mi daal. Nii daal la ko Le Soleil xam ne. Ñëw ci wet gi nag, mu ne ak état daal proposé na ay calmant, mu ne daal bor bi nga xamante ni amel nañ ko entreprise yi nekk ci biir réew mi daal, nu mu gën a gaawee nañ leen koo fay, jéem a signé ak ñii di syndicalistes yi nga xam ne si daal mbir mi daal balaa 1er mai daal lépp dana war a mën a sotti ndax juboo am. Moom dafa ñëw mu ne lu mat 100 nit daal yoo xamante ni si daal pôle judiciaire mi ngi seen i tànk. Mu ne 100 nit yoo xamante ni pôle judiciaire financier mi ngi seen i tànk. Mu ne nag ñi dañ cee gën a fës Farba, Tahirou, Lat Diop. Mu ne daal dañ ciy gën a fës rek, waaye 100 nit yoo xam ne si daal pôle judiciaire mi ngi seeni tànk. Nii daal la ko suba teel xamle. Ko jeexal daal ñu ne daal kii di Bayern Munich mujjee naa am ndam 3 bal ci dara. Barcelone nag mujjee naa dóor 1 bal ci dara. Paris Saint-Germain moom Liverpool da ko nax dóor ko 1 bal ci dara. Nii daal la match yi ale yi demee woon démb. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, dina ñëw ci Guyaar Sarr TV ci yeneen xibaar. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Salaam.